Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa tanazzalu almalaikatu alkiram fi yawmi alciidi li ahli alislam, fa yatasaffaxuuna alqabula fi wajhi man saama wa qaama, fa yaa sacaadata man qubila lahu siyaama walqiyaama. Nee na sunu Borom dafay yabal ay malaayika tey. Nee na malaaka yi daanu ñëw fii ci jataay bi ci kaw suuf. Nee na di saafu wante ak jullit yi wooroon. Nee na malaaka yi dañuy ñëw di ndokkale ak di félicité ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci koor. Nee na di leen accolade, di leen fóon, di leen bégal ci teraanga yi leen Yàlla defal ngir bés bu màgg bii ñu nekk di woral Yàlla. Moo tax mu ne texe na, woo naa texe koo xam ne Yàlla nangul na ko kooram, nangul ko ak taxawaayam ci ay naafila ci koor gi. Yàlla nañ ci bokk. Wa rujuu ila taati rrahmani alaamatu alqabuli wa ridwani, wa ila almaasiyati wa tuxyaani alaamatu tardi wal xislaani. Nee na dellu gi nit ki di dellu ci Yàlla, koor gi jeex mu jóge ci caaxaan, koor gi jeex mu doxee fa bàyyi ay caaxaan, jublu Yàlla, nekk ci santaani yi, rythme ba mu newoon ci koor gi, di daw bakkaar, di xiirtalu ci jaamu Yàlla. Mu ne ku maintenir rythme boobu, mu ne loolu mooy màndarga kii kooram nangu na. Mu ne kon sa koor nangu wala mu bañ a nangu, soxlawul xaar ba yowmal xiyaam. Nee na mën nga ko xam. Mu ne bu dee koor gi dafa jeex, nga continuer fa nga nekkoon ci ragal Yàlla, di daw bàkkaar yi na nga ko daan dawee mbaa nu ko raw, di gën a xiirtalu ci jaamu Yàlla ya nga daan def, naafila yi bàyyi woo ko, koor taxul woon nga taxaw di naafila, nga continuer di maintenir sa naafila guddi yooyu, di continuer di jàng Alxuraan. Nee na loolu mooy firndeel ni kii kooram Yàlla nangu na ko, parce que ba léegi mi ngi continuer rythme bi mu amoon. Nee na waaye wa ila al maasiyati wa tuxyaani alaamatu tardi wal xislaan. Nee na koor gi jeex nga delluwaat ci mooy Yàlla nag ak mbewte gi nga nekkoon. Nee na loolu mooy firndeel ne kii Yàlla daf ko dàq, Yàlla nanguwul kooram, parce que nee na bu kooram nangu woon, day am ragal Yàlla boo xam ne bàkkaar yi mu bàyyi woon day continuer bàyyi ko. Waaye koor gi jeex nga delluwaat ci lépp luñ la tere woon, koor gi jeex nga delluwaat ci bàkkaar yi nga bàyyi woon, nee na loolu firnde la buy wane ne Yàlla nanguwul sa koor. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ñi tëjoon saison bi nañ ko bañ a tijji. Waaw, am ñoo xam ne bu koor gi di jubli si dañuy wax dañuy tëji saison bi, dem plage, ñi dem boîte, maanaam def seen caaxaan gu mujj gi foo ba doyal ñëw um koor. Bu koor gi jeexee ñu tijji jiwaat saison bi. Bisu korité day am ñu tëgg soirée pour caaxaan, maanaam affaire bi déclenché waat na. Loolu mooy delloo nañ leen ko. Te jaam dafa yellul ci moom, même bu dul safara, dafa yellul ci moom muy mooy Yàlla. Waaw, yellul ci jaam muy mooy Yàlla. Waaw, subhanahu wa taala ak sellaayam yellul mu digle jaam di gàntal, yellul. Waxuma sax Yàlla, waaye doomu aadama ak jëmmi boppam waroon na jomba def bàkkaar ci façon bi ko Yàlla bindee. Yenn boroom xam-xam yi nee nañu jëmmi doomu aadama ju taxaw Muhammad la. Waaw, bopp bi, dënn bi ba ndigg li, toogukaay yi ak ñaari tànk yi, Muhammad la lay jox. Xanaa doomu aadama bu dul dara mu rus ko. Waaw, boo xamul woon dara ci Yàlla sax nga rusee ko jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yellul. Nee na rawatina cër yi la Yàlla jox, xel mi mu la jox, richesse yi mu dëxëñ ci yow, amul dara loo ko delloo pour nga sant ko, mais ci mooy Yàlla nga ko jëme, mooy détruire sa bopp. Bàkkaar day yàq nit ci biir ak ci biti. Amul bàkkaar bu nit di toggoo, bàkkaar bu nit dëkkee def, dee ko seetlu, lu dul bàkkaar ba dana am jeexantalu wàññeeku yu mu def ci ay cëram wala ci xelam mbaa ci xolam. Amul lenn lu Yàlla di tere lu dul loolu day lor ci jëmm mbaa ci xel mbaa ci xol. Waaw, jëlal naankatu sàngara, jëlal genskat, jëlal dorogkat, jëlal tuxkatu yàmba, balaa sa xol bee yàqu, sa jëmmay njëkk a yàqu. Njëriñu àddina sax dootoo ko amati, sans compter feebaru biir yim la mën a defal ak yeneen ak yeneen.
C'est-à-dire yow bu dul woon jaamu Yàlla pour dem aljana sax, jaamu Yàlla daw ci safara, jaamu Yàlla ngir Yàlla, bu yii yëpp amul woon, yow nga sàmm sa bopp waroon na tax doo mooy Yàlla. Bu dee xam nga dignité bi Yàlla def ci yow, da nga xam ne bàkkaar yellul ci sa jëmm. Rawatina nag léegi nit ñi dañuy xeeb bàkkaar yi ba yegg ci bàkkaaru ngóor jigéen. C'est-à-dire loolu mooy sës ci miir bi. Yeneen yee mën nga ni kii day naan ndox moo xam ne peut-être am na lu mu ciy yëg, wala kii day xëcc loo xam ne amaan na dafa bëgg mu def ci moom benn absence boo xam ne stress bi la bëggoon a dindi ci boppam. Mais c'est-à-dire góor jigéen nga mënul comprendre nit bu ci nekkee lu ko ci bàyyi. Bu dee xaalis la jaru ko, parce que nit ñaa ngi am xaalis te defuñu ko. Am na lu nit mën a liggéey ba am xaalis te du nekk góor jigéen. C'est-à-dire mënoo xam njëriñ li lan la. Dama juum, amul njëriñ. Mënoo xam lu tax lu dul booy jeexal mooy lii alkande kese la mën a doon. Maanaam nit ku alku rek moo mën a yegsi ci stade bi, mooy góor dem ba dem na jàpp ne góor ni moom rek la war a sëyal, wala jigéen dem ba jàpp ne jigéen ni moom la mën a sëyal. Te xam naa loolu bu ñu ko daan wax ñi mu daan jaaxal naan ñii di wax ay affaire góor jigéen moom fan lañ ko gis ci réew mi. Xanaa bi lii feeñee ci fan yi passé war na yee ñu bari ñoo xam ne heure bu ñu xëyee di tëj seen gémmiñ rek, ndekk ay réseau góor jigéen a ngi fees dellu ci dëkk bi, di organiser wu, di defar seeni groupe yi WhatsApp te nit ñi yëguñu ko. Boole ci ndeke ñi ngeeg seeni feebar di wër di wàll doomu aadama yi. Te montant ay at a ngi nii ñu koy kaas, am na ñoo xam ne musuñ woon gëm na sax na loolu am na. Mais bi mu feeñee fi mu feeñee kaawo la leen def, parce que ñooñu kenn musul njort ne mën nañoo nekk ci affaire góor jigéen. Kon loolu lu mu lay won ne mbir mi ëpp na fu ko nit ñi di séentoo, jéggi na foofu. Mooy nan la ñuy def ba wut ci solution la ñu war a def. Dëgg la, wut ci solution loi baax na, waaye soobu ci jàngal nit ñi, yar leen ak wax leen danger bi ci nekk ci la bokk. Mooy foog nit ñi tàmm xam ne lii day alag doomu àddina, àdduna ak àllaaxira. Waaye jéem di yar nit ki tamit ba mu jomb, waxuma mu ruus a def bàkkaar, mu jomba def bàkkaar, nga xam ne du wéetay tax mu def ko, du wéttali ko mooy tax mu bàyyi ko, mais daf ko jomb, dafa yëg ne lii yellul ci jëmmam mu di ko def. Te loolu ci yarkat bi rek la des. Mala sax danañ ko yar ba mu mën di moytu di dégg ndigal mala. Kon massa doomu aadama, mais ñun dañoo démissionné ci wàllu yar. Waajur yi yaratuñu, jàngalekat yi sax yaratuñu, dañuy jàngale rek dem seen yoon. Mais loolu musiba lay doon. Te ñun xam nañ ne dañoo am problème mu éducation ci société bi. Waxin yi maara day taal yi na la ko Yàlla nëbb, ku ci wax nga taf sa nopp, wax yu gën a vulgaire. Nit mën na yiw te bu waxee rek nga ub sa gémmiñ xam ni du nii la ñu war a waxee. Doxin yi, jëfin yi, amul lenn loo xam ne boo ko delloo mën na la delloo ci nit ku nu yar, yar bu sell. Ñun ñëpp ci démissionné. Loolu nag ci kanam musiba lay doon. Te loolu mën na répondre ci phénomène yu bees yi ñuy gis. Ñu fexe ba xëy na génération future ñoom duñu am jafe-jafe boobu, mais ci taxawaay yu ñu nekk tey, ci jàngal leen, ci yar leen, ci conscientiser leen ba ñu xam li leen di xaar ci musiba yi, torox àddina, torox àllaaxira. Leneen la ca des nag état la war, mooy bu demee ba jiggi yarkat bi dem ci mbedd mi comme ñii niñ leen ko defee, mooy ñu sanctionné leen. Loolu moo taxoon ñun ñu yàgg sonn ci wut ab loi buy sanctionné mbir mi, parce que musul leer te musuñoo bëgg mu leer. Te ñi ñu daan wax ne loi bu koy tere mi ngi fi, barki démb bi ñu voté loi bi ba occidentaux yi di menacer, di ñaan sax président bul ko promulguer, xanaa lu ko doon tere newu fi woon. Lu tax defuñu woon benn réaction? Lu tax loi bi génn jur problème? Kon xam nga ne li fi nekkoon sanctionné wu ko, mais dañ ko fi bàyyi woon pour di camoufler rek, naan acte contre nature, di ko sëlëmee nit ñi, waaye doyu ci woon. Waaye phénomène yu bees yi génn yépp nga ramasser yépp dugal ko ci biir loi bi, ba ci surtout financement yi, surtout financement yi, maanaam yii boo ci sonnee ñoom agenda bi day dagg, parce que ñi ëpp ñi ciy def ak ñi leen koy defloo xaalis dong lañ leen di defloo. Kuñ ko defloo alal lañ lay fay, di la wutal kër, di la wutali oto, di la defal lu luxe loo xam ne ku la xool mu ñee la, pour koo woo mu fekk la ci. Mais bu ca xaalis boobu nekkatul, nit ñi seexlu ko, parce que mbir mi neexul, baaxul, waaw, rafetul, yellul, jekkul. Mais alal ji ciy nekk bu daggee, te loi bii ñu ci voté barki démb bokkoon ci la Ànd Sàmm Jikko Yi nekkoon di sàkku, te nguur gi defal ko ko ca anam ba gën na nañ ko buggee woon. Ah, loolu nag ñu ngi ciy sant gouvernement bi bu baax a baax a baax.
Rawatina premier ministre, engagement bi mu ci jël, loolu rëy na ci ñun torop. Waaw, moo tax bu ma gisee ñenn ñi xaw ñàkkal fayda noonu ni loi bi bëgg a concentré wu ci criminaliser ngeen waxoon, après da nga xam ne ñaar moo mën a nekk: ñii xamuñu sax li xew, wa illaa xëy na mauvaise foi moo leen jàpp rek. Mais yow loo xam ne ñun ñi dem di sàkku ji daan yi nu wax ne nañ ko teg ab góor jigéen mooy nañ koy tëj 5 at ba 10 at. Ñun lii lañ mas a sàkk, 5 at ba 10 at, boole ci financement yi, boole ci promouvoir, boole ci lépp loo xam ne day dooleel agenda bi. Mais moom bi mu jëlee loi bi, mais da cee yokk yoo xam ne ñun defuñu ko ci woon, te ñun yooyu xalaatee wuñ fa woon. Mooy sew-sewu juge bi nga ne ko 5 ans ba 10 ans, mu jàpp benn góor jigéen dóor ko 5 ans sursis, bàyyi ko mu ñibbi këram. Premier ministre moo ne nañ ci dugal ne amul sursis, parce que boo ci dugalul loolu, am na góor jigéen boo xam ne bu ñu ko jàppee danañ ko dóor 5 ans, mais sursis la koy defal mu ñibbi. Pour kun ci jàpp nga tëdd, bu dee ci wàllu góor jigéen amul sursis. Kon koy kooku dafa gën a dëgëral loi bi. Waaw, fu ñu ne 2 millions la ñuy amende ba 5 millions, moom mu ne 5 millions ba 10 millions, parce que ñi ci nekk xaalis a leen ci bàyyi, foog ngay dagg ci ñoom xaalis bu bare, 5 ba 10 millions. Ñun yooyu yokkuñu ko ci woon. Yokkaat ci ne kun ci jàpp ba condamné la ba pare, xam nga ñun yooyu buñ ci duggoon mu mel ni politique ñu tax a jóg. Mu ne kun ci jàpp ba condamné la ba pare, amatoo droit di laaj baatu réew mi, mënatoo nekk maire, mënatoo nekk député, mënatoo nekk président, mënatoo voter. Waxuma loolu, mais mënatoo nekk sax délégué de quartier. Même sa kër, sa jabar ak say doom, dootoo nekkati seen kilifa. Maanaam yow dañ lay rocc ci famille bi, nangu sa njaboot, ne la amatoo droit yilif njaboot yow, parce que yow koo yilif yàq ko. Ñun loolu dugaluñ ko woon ci loi bi. Fii mu yegg sori na, mais loolu ku ko soofantal da nga xamul li xew. Loolu politicien bu bëgg dara doo ko def. Di sanctionner góor jigéen, buñ la ci jàppee dootoo bokk ci vote, dootoo laaj baatu réew. Te xam ngeen ne ñoom góor jigéen ñi ñin soxla mooy ñi nga xam ne ay élus la ñuy doon, pour ñu leen di mën a protéger ci yenn loi yi. Moo tax foofu mu jàpp foofu moo baax. Geste yeeg son yeeg image yeeg yépp ñu dugal ko ci biir. C'est-à-dire kon mbokk yi, amul lu gën a baax loi bii ñu dugal barki démb, sanctionné ku góor jigéen, kuy xeex góor jigéen laa wax de, bu dee moo la tax a jóg da nga ciy am satisfaction. Koo xam ne nag leneen moo la yëkkati moom, mën na am loolu du la doy. Te amaan na bu ñu defoon criminalisation, sew-sew yi doo ko ci dugal, wa illaa dana juraat yeneen conséquences yoo xaarul woon. Ne kon loolu ñu ngi ciy sant gouvernement bi bu baax, di leen ñaanal Yàlla mu sàmm leen ci. Menaces yu jógee ci bitim réew, bu ñu ko déglu sax, Yàlla moo yor ñëpp. Waaw, Yàlla moo yor ñëpp. Ay boo ko criminalisé, ñoom bu ñëwee financement yi dootul duggati. Ñoom fan lañ jëlee alal? Maanaam tubaab yi ñuy wax bu ñu la boycotté da ngay am jafe-jafe, ñoom fan lañ jëlee alal? Ñoom kan lañ yaakaar? Ah, ñoom xaalis naaweewul ci asamaan si de. Ñoom gëmuñ sax Yàlla, dañuy ñaq di liggéey, mais liggéeyal rek, concentré lu leen ci seen réew te liggéey. Boole ci nag nga am lu ñu amul, mooy nga wéeru ci Yàlla. Waaw, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Sunu Borom nee na ku ma ragal tax nga daw lépp loo xam ne tere naa ko, jafe-jafe buñ la seen ma génne la ca, loo dugg ñu ne du ca génn ma génne la ca, te danaa la sotti wërsëg fu ko kenn foogewul. Kon jullit yi am na lu ñu amul, nañu am seen fayda rek te dëgër te nangoo liggéey te gëm ci Yàlla. Menaces yooyu yëpp day nekk léeb yu doxee foofu tàbbi géej.